Bu jeexee jeex na, dara xewul. Pendo, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, sama rakk ji Fatou Mbaye.
Sama mag ji, ni nga def nii lan la tey?
Waaw, Baye Modou Kane ma sa tànk ma seer ndaak rek, li may wax toujours rek. Tubaarkàlla, li may wax ne toujours rek, amuñu doole buñ ko jëndee, amuñu doole buñ ko defaree, waaye Baye Modou Kane ma sa tànk ma seer ndaak, ku ci bëgg rek da ngay dem ci moom, mooy sot du dëgg.
Lan nga wax tey ci bés bi nga ñëw Grand Théâtre, ñu gis la nga yéeg playback, yan relation nga am ak Pape Diouf?
Waaw, relation jàmm ak salaam rek, comme ni ma koy defee ak artistes yëpp. Li may wax ne toujours, man ñàkk relation ak benn artiste, ñëpp samay xarit lañ, du dëgg. Waaye nag nit bu xewlee boole la ci, da ngay kontaan ci loolu. Te Pape Diouf, jabaram moo ma ci boole, Bébé Bass, ma koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, sama xarit boobu, tubarkàlla, macha Allah.
Mais tey Grand Théâtre wàcc na.
Waaw, wàcc na. Waa, gis naa fi sama papa Mbaye Dieye Faye, gis fi sama papa Souss Diop, tubarkàlla, macha Allah. Ah, Mbaye Dieye Faye, lu mu bokk rek day neex, ndax moom nitu jàmm la, du dëgg. Di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal tubarkàlla seen site bi jàmm, ndax ki ko yor moom it borom xol bu rafet la. Maa ngi yow wax te yow mi yor micro bi, borom xol bu rafet nga. Waaw, kon Sénégal luñ teree dem ñu.
Dara duñ tee dem.
Dara duñ tere.
Pendo lay doon, dama ñëwaat.
Maa la ko wax. Ah, waa jee asu sare na di ko gërëm bu baax, mooy xaritu, mooy jigéenu Médoune, muy borom Amérique. Jee asu sare, sama xarit boobu, tubarkàlla, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ndax jee bu amee ñëpp am, te bi jee amee ñëpp am nañu. Barke Xalifa Ababacar Sy, man de li may defal aw ma lu ma ko waxal. Lu Di ko ñaanal comme ni may ñaanale sama xarit rek, ay bisu saña ñëpp.
Yow da ngaa baax.
Man ñi ma dimbali, ñi ne sama ginnaaw di ma dimbali dañu bari. Su ma ko naree lim damay juum, munta ñàkk ay soxna.
Kenn du yow.
Soxna Ndour borom siin surtout.
Nee naa la bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Ñëpp yaa leen xam.
Tubarkalla, waa Soxna Ndour sama xarit la, tubarkalla, macha Allah, daf may jàpp ci samay combat, du dëgg. Jee asu sare moom aw ma lu ma ko waxal, dama koy bàyyeeg borom bët bu rëy bii rek, di ko bàyyeeg Yàlla mu teral ma ko ci barke Khalifa Ababacar Sy.
Yow ñoo far.
Ñoo amal tam sama rakk ji, tubarkalla, fii nooy na nepp.
Dara xew.
Waaye cey poète.
Ëpp na poète dara.
Cey poète.
Jeex na. Pape Diouf a woote tey. Pape Moussa Sonko, nuyu naa la. Sa bëla lan la ak lan moo waral tey sa teewaay? Xale mën fecc, fecc rek ngay def.
Maa woote. Pape Diouf bu wootee rek maa woote, ndax da di sama mag, ma respecté ko, bëgg ko, def ko sama xol, war a jàpp ci bés bi nag, ndax moom macha Allah ca amatul lu muy prouvé, amatul lu muy wane. Donc tey dañuy ñëw rek dolli ñeex, ma indi groupe bi, indi gaa yëpp ak ñi mu fi fekk.
Tey lan nga indi tey?
Mais li ma fi lii rek wane nañ ko, dama bëgg Médoune ngeen jël ñu, jël leen ñu, ñax spectacle la ñu indi. Pape Diouf dafa am loo xam ne dañ ko indil, donc daal du ma wax, seetaan leen rek.
À suivre daal.
À suivre.
Bu jeexee jeex na.
Rek mais sañse nga.
Dara xew.
Ah mais waay, mais kii dama ko yar balaa moo xew.
Bu ma catu cat dafa gaaw, musuma xew.
Non, da ngaa xew nag, macha Allah. Ah ma bu la kenn catu nag, yàlla na la cat seexlu, mais da ngaa xew. Mais jeex na. Waa gis nga ne kii de Moussa Diop sama tailleur moo ma ne am yóbbaale lii, kon damaa fekk si gars yi ma simple ko rek.
Man yow daal bu gaxul, nee naa la papa, nuyu naa la papa, nee naa la doolay xeex waaye xelay sañ sañ.
Boobu keroog lañ ko wax, laaj ma lu xew.
Lan moo xew?
Dukki dukki ak dangi dangi lépp ay daw la, waaye mesay waaje su ne ci mes lan ne mes ku xeef ba nu raw la, déwén da nga koy dabbu.
Lan ngay yëg?
Neex neex.
Ndax wërë wa dem na kër ñu waxi mag dem na ngañ tàll.
Bàgg war na mbaay mbaam lu waaye doon jaay tey mu lamb. Tey la tey jii dina mel ni géttu mbote. Xam nga ay mbote fu ñu daje dañuy mbëkkante rek, tey dina mel ni géttu mbote.
Waaw papa, nii nga def Médoune, jëlama sam papa dem sañ sañ.
Non, mu dun xam ne yii ci man ci valise bi laa yem, ala ubbiwuma armoire bi de, ci valise bi rek laa yem.
Mais papa, wax ji daal coow bi jeex na, sama papa ngi waaj a yéeg Grand Théâtre, nga waaj a wàcc.
Bu jeexee jeex na. Xam nga tey salle bi boo duggee xam ne tubarkàlla ki ñuy xaar mooy ki nga xam ne rek mooy xale bi nga xam ni tubarkàlla am na fu mu fekk musique sénégalaise, am na fu mu ko yóbbu. Dañ koy ñaanal rek Yàlla fal ko cat. Xam nga nit boo ko li nga ko xamal ci at mi, boo ko waxee ci at mi, lu ko dal ci at mi yaa ko teg. Dama koy bañ a catu rek, Yàlla na ko Yàlla fa cat. Yàlla na ci dugg bisimilahi rahmaan, génn ci alhamdulilah.
Amiin waay. Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Yaay sama papa de, man di sax man yow laa bëgg.
Am nga baay bu mat baay. Dinaa la baay, dinaa la doomoo.
Dëgg neex ni indo day rafet mi duñ jëlal ma xale bi, li nga def lan la?
Dama sànnee ko fa laale rek. Waaw kay, wax amul dara am.
Def sa robe, ku la génne fii?
Sama tailleur ak yéen fël ak man fii.
Waa lii dafa xew wala la? Dama gis xale yëpp def. Lan la tamit lii, tendance wala lan la?
Moo ma jaaxal tamit, moo ma jaaxal.
Léegi lan nga wax tey ci guddi?
Tey daal dañoo nar a sànnee ko fëlaale, def lu ñu saf daal. Waaw kay, wax amul dara amul.
Dawoo ci dara?
Daw ma ci saala yaay coppat.
Sala yaay.
Coppat.
Mais du jëlal ma lii, daw ma ci lan jëlal.
Saala yaay coppat.
Bu jeexee jeex.
Tonton, nuyu naa la.
Fay naa la.
Doomu nday Pape Diouf, Pape Diouf bëgg la. Ma bëgg a xam lan mooy sa relation ak Pape Diouf ak tey sa teewaay ci bis bi lan la, lan nga yëg?
Waaw, kontaan rek, mais sama relation ak Pape Diouf moom weesu nu diggante woykat. Kooku sama frère la, sama xarit la, sama doomu ndey la. Fépp fu mu nekk ci àdduna bi, boo gëstoo di ma gis. Kon man ak moom dépassé nañu ay entre woy ak yooyu. Du def dara da tàgguwuma, du def dara da yëgaluma. Moo tax lépp lu ma xewle rek, lu ma jàppoon dina ko bàyyi ngir ñëwal ko.
Moo tax nga def blanc yi.
Waaw, gis nga rek jàpp.
Waaw, lan nga yëg tey ci bis bi? Pape Diouf ni day sargal ay sart ay fansam.
Kontaan rek. Nit ku baax la, dafa baax. Nit koo xamante ni la, lu mu am bokk ak doomu aadama yi. Kon ku mel noonu boo wootee rek.
Dafa mel ni xol ngay waxee, dafa am loo yëg sa yaram.
Non, moom bu may wax ak moom damay ànd ak àll. Moo tax, parce que fi ma toll la.
Jàmm rek ci yow.
Jaajëf, kontaan nañ.
Waa, dëgg neexul, soxna si sa noir la.
Sànnee ko rek filaale dem.
Médoune, jëlal ma xale bi robe. Nii daal nga ñëwee tey ci Grand Théâtre.
Waaw, gis nga rek ñëw.
Lan nga wax tey ci bisu Pape Diouf?
Ah, xanaa rek kontaan rek di ñëw assister, xam nga rek bëgg samedi wu rek, comme on dit, samedi soir warul yomb.
Waaw, dëgg neexul, ëpp na. Ji bëgg jànq ji bëgg ko, ku ma gis xam ne damaa takk or ba fees. Lan ngay def temps yi? Li temps yi yaa ngi yëngal dëkk ci or, lan la, lan la, lan mooy sa problème?
Waaw Fatou, maa ngi lay nuyu, di nuyu Médoune, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna. Or nag moom xam nga mooy taaral jigéen, yaa ma gën a xam. Yow ku la xool xam ne na moo dara. Voilà, defar nga ba mu baax, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, nii daal nga def tey ci bis Médoune, jëlal ay daal.
Waaw, nii laa def.
Ay punaise laa gis de, lii lan la tamit? Sañ sa daal da nga koo mën.
Waaw, c'est que xam nga rek dañoo ibbi armoire bi rek mu wàcc, yaa ma gën a xam, ñu jël def.
Waaw, lan ngay wax tey ci Grand Théâtre Pape Diouf ak lan nga ci yëg?
Waaw, Grand Théâtre bi moom vraiment kontaan nañ ci, parce que Pape vraiment dañoo yàgg, nit ku baax la, nit ku am yëg ci nit la. Donc bu wootee lu demee nii, yoon la ñu bàyyi lépp lu ñu doon def ñu ñëw teew, parce que gëj naa Grand Théâtre, mais Pape Diouf bu wootee lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw teew, ndax grand bu baax la te ñu ngi ci biir bu soobee Yàlla.
Waaw, ana or yi, ana or yi?
Or yi Fatou mi ngi fa, yaa ngi nii takk ba yàqu. Lii lan la Fatou, bàyyi sa yi.
Si sa meuble lan la soxna si def nga de? Nii daal nga def ci Grand Théâtre.
Dama ko oyofal comme tey dama ñëw ànd ak Yelli TV ñëw wuy si sama mag muy Pape Diouf, moo tax rek ma oyofal ko. Di nuyu waale Médoune xaritu Jibi Fay, tubaar fakàlla maam dem bang ndàcc mi ci la fe maa ngorom far bay teñ, kooku nga xam ne tubaar fakàlla doomu ndeyu Médoune la, ki nga xam ne moo dàq filmé ci àdduna la ni wax de, macha Allah laf ci. Mais chéri, li nga sàjj baax na.
Tuddee naa la ko. Waa, lan nga yëg tey ci bis ak lan nga, ban émotion nga am tey ci Grand Théâtre bi?
Ëpp na, xam nga tey tubaar fakàlla dafa mel ni rek ba tubaab ba jaayee rek immeuble ba ñu ni ko ren mu ni douche bi kenn du ci dugg ndax bëgg ma mu taq, waaye loolu rek la mel ni tey doom yaay càlla jee xewle lom dee bëri si lañu wax, te yaakaar naa ne xale yëpp sàjj. Man xam nga lu ma neex ci yow, est-ce que xam nga ni sa paille dafa osé?
Non, man yow laay toppandoo.
Osé aisé laa wax.
Bëgg neexu.
Teint noir bàyyi